Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Face au Destin, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaan jàmm te di ko sàkku si yéen. Wax bismillahi rahmaani rahim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Comme ni nga ko amalee chaque mercredi rek, di fi dalal Serigne Ibrahim, mu ñu faral di wax ci conflit Palestine bi. Depuis lors, franchement, sawar fi lool, ak jàngalkat la, même si day ñàkk temps wàcc war a noppal lépp, waaye heure jotee boo ko yeewee mu jóg, ndeysaan, macha Allah, sawar fi lool. Yàlla ko Yàlla defal ci misaan xasanaat. Xam naa question yi préparé nañ ko, audio bi après naa ko dugal, incha Allah, nga déglu ko, ñëw ci ñetti point la su ma juumul. Lii nag première question la, waaye day concerné sa waxtaan bi fi jaaru yàgg Cheikh Ndongo. Ban analyse nga ci defaat daal ak après waxtaan bi jàll, ak noo trouvé waxtaan bi woon, satisfaction yi ak li nga jàppe woon ci Ndongo daal ci waxin? Est-ce que daal gis nga ne daal maîtrise na juge yi muy wax de trop daal, yi muy wax rawatina ci xadiya Palestine, ndax koroog moo taxoon sax même ci dugg nañ ci yeneen point daal loolu, incha Allah, ak commentaire yi si am après ba dégg nañ Serigne Cheikh Lo Sofi def nañ ci ab audio yoo xam ne bu gudd aussi. Dina analyse daal nga defaat ci waxtaan boobu noonu, incha Allah.
Waaw, bismillah rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah mawlana Muhammadin wala alihi wa ashabi. Xam naa Hamza, tey moom waxtaan day xaw a naqari tuuti parce que li ñu nekk ci classe bi la, mais ñu profité rek tontu ko. Dafa mel ne da nga wax xaw ma Cheikh Ndongo, xaw ma Ndongo Ndiaye, xaw ma Cheikh Ndongo. Waaw, Ndongo Ndiaye moom loolu damaa jàpp ne benn képp ku bëgg a wax ak moom tamit doo xam foo koy jaar, parce que benn nit ki bu fekkee li mu gëm ci alxuraan moom la gën, gëmul leneen, mu am yenn ponk diine yoo xam ne moom fisal na ne gëmu ko. Xam nga kooku ñaare day génn ci diine. Ku gëmul aj màkk, gëmoo ne da nga gëm tamit ne l'islam bi dafa am ay l'islam yu am, l'islaamu naar, l'islaamu sénégalais. Xam nga loolu sa beneen jafe-jafe la. Ñaareel bi sa mooy du déglu. Su fekkoon ne waxtaanam dafay am déglu, mooy bu waxee ba pare déglu la nga wax, loolu tamit doon na dimbali nit ñi. Mais dañu gis ne loolu amul ci waxtaan bi. Waxtaan bi daal li ci xaw a soof tuuti rek mooy bi ñuy waxtaan mooy nangu te déglu, li mu xam rek lay wax te du déglu keneen ki. Te benn mooy aaya yi muy wax tamit ay aaya la dëgg, aaya alquran la, mais aaya bu nekk Yàlla waxu ko nii di sànni rek. Yii Yàlla daf ko wax ci yenn jamono yii, yii mu wax ko ci yenn béréb yi, yii mu waxee ko nii. Mais boo bëggee jël yëpp aaya yëpp def leen ci même place, tekkee leen nee yow daal li la soxal mooy nga wax rek li nga bëgg a wax mooy suuf si waa banu Israël ñoo ko moom. Xam nga kooku tamit du neex a waxtaanal. Donc man li ma jàngee ci moom mooy nit la koo xamante ni seetul dëgg, day seet ne moom li mu gëm la bëgg loolu, même nga gëm ko say teelu ko, mais li mu gëm rek la bëgg a wax. Moom seetul dëgg, seetul yi tamit na mu ngi wax dëgg la waxul dëgg. Moo tax waxtaan ak moom xam-xam munu ci génnee. Mais nag teewul ñun doon nañ jéem le tout pour jéemuñu koon convaincre, mais dañu doon jéem a convaincre ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu te mën na leen sànq, parce que tamit mën na ma boo ko dégloo tuuti ak ni muy taree aay ak ni mu ko mokkalee mën na la sànq. Donc ñun suñu te loolu yaakaar naa ne bi ñu xoolee te it nag du woon débat, parce que man maa wax ba pare génn ci groupe bi, moom mu dugal kàddu bi ma ñëwee ma xëccaat ko ba sonn nangu ta taxaw. Xam nga moom débat moom day xool bu la laalee nga dëgër mu daw, te da doon daw nanguwul te taxaw. Man su taxawoon ñu def ko débat bu apaisé boo xam ne bu waxee jox ma ma wax mu dal, kon yaakaar naa yu bëri Yàlla mën na ci def dëgg. Waaye nag comme nangu woon dal nag, man jàpp naa su def bruit, ndax man franchement bi may wax ak moom wax ju tey la jàpp moom ne sax def bruit, même def na bruit boo xam ne daal lu positif la, parce que bu ñu demee ba ay Cheikh Lo Sophie borom xam-xam yooyu wax ci ak façon bu positif bi ñu ci waxee. Donc loolu moo nekkoon mbir moo xam ne daal loolu laa ci jàngatee, mooy daal nit koo xam ne daal xam naa débat ak moom daal dina métti. Léegi mën na ñëw ci question yi Hamza, muy yi nga laaj directement, ñu gaaw tontu ko fekk ñu yegg ci 16 heures, ñu def 30 minutes rek comme dañu nekk fi mu toll ci classe bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Face au Destin, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Comme ni ñu koy defee chaque mercredi rek, di fi dalal Serigne Ibrahim, mu ñu faral di indi ay actualité ak analyse yu pertinent ci mbirum Palestine ba depuis le 7 ba léegi, parce que chaque mercredi bu amee jot ñu fi ñëw si heure bi. Tey nag ñu bëgg a changer un peu de sujet, waaye ba tey si xadiya Palestine bi lañu des daal, parce que question réponse lay doon, parce que am na trois points yi daal yoo xam ne bëgg nañ see waxtaan pour nit ñi gën a comprendre conflit Palestine bi. Ndax question yi ñu si njëkk a teg mooy première bi, dañu faral di dégg yahud, banu Israël ak sioniste yi. Yooyu daal bëggoon nañu mu leeral ñu ko, ndax nit ñi parfois ñu yor yeneen version yi bu ñuy wax doo xam daal ñoom kan lañ bëgg a doonaloo suuf soosu ñuy wax. Ñu daan ñooñu am nañ fi droit. Ñu yor yeneen version yi daal doo xam ñoom yahud la ñuy waxal, doo xam banu Israël la ñuy waxal, te banu Israël moom mooy Njabootu Yanqub wala sioniste bi ñi nga xam ne ay organisation yu ñu xam lañ am ab politique boo xam ne mën nañu kaa tuddee politique gu impérialisme ak comme ni tubaab bi ñëwoon suñu réew yi dañu nguufaan. Kon nag il faut que loolu war nañu ko leeral. Loolu mooy premier point bi. Bu ñu ko leeralee pare, gis ngeen aaya boobu ñu tiitare ñu naan wa qatta'naahum fil ardi umama minhum as-salihuna wa minhum duna zalik wa balawnaahum bil hasanat wa sayyi'aati la'allahum yarji'un. Aaya boobu tamit bëgg nañ mu leeral nañu ko bu baax, ndax gis nañu Sëriñ Ndongo même si dañ koy cité nommément, ndax moom si yor benn version bi la bokk. Aaya boobu rek koy faral di wax lu bari. La'allahum yarji'una, baatu yarji'una googu noonu fan la lu muy firi ak baat bi lépp rek ilaa axir, moom la ñëw te tojal ñu ko daal. Et que day tegtale ilaa jëm am makaan, barab boo xam ne dañ fa war a dellu ak lan la. Ak wa balawnaahum bil xasanaat, est-ce que balawnaahum day yem rek ci li nu mu tudd sax Hitler defoon, wala am na yeneen balawnaahum yu jiitu woon yoo xam ne daal mënuñu ko wax ak aaya bi daal mu tojal ñu ko. Est-ce que niñ ci tegtalee ñu yor yeneen version bi liñ ci tegtalee ne dañ fa war a delluwaat, ndax suñu borom moo wax la'allahum yarji'un. Loolu tamit danañ ci ñëwal ak ban mufassirun ak borom ban xam-xam moo mës a firee loolu ne yarji'una googu noonu day firnde dañuy dellu ci min makaan ila makaan daal. Loolu tamit mooy deuxième point bi daal incha allah. Troisième point bi moom mooy li naan ab jullit, ndax aussi gis nañ ba tey maa ngi cité noonu yàlla bari na, waaye te moom Serigne Ibrahima ñoo sukkoon waxtaan. Xam naa boo amee boo bëggee droit de réponse aussi danañ ko wutal te fan mu ñëw aussi. Maa ngi ko tudd lu bari. Est-ce que ab jullit aussi su fekkee version bi Sëriñ Ndongo Ndiaye di wax di naan ahlu kitaab ba léegi seen diine nangam mi ngi valable googu nag fi la ñuy tegee daal ci argumenté ba bëgg a jël ay suuf daal. Est-ce que jullit bi nga xam ne moom gëm na sunna, gëm na alxuraan, est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lu mu waxoon si yahud ya? Loolu nag ñu bëgg see indi xadis boo xam ne Abi Hurayra yaakaar naa moo ko solo, mi ngi si Buxaari yi, am na yonent sallallahu alayhi wasallam fu mu waxee laa tusaddiqu ahlul kitaab wala tukadibuhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna. Même boo xoolee xadis boobu Buxaari yi mi ngi si wax naan Abu Hurayra la moo wax sax mu ne kaana ahlul kitaab yaqra'uuna tawrat bil arabiyya wa hiya lugatul yahud wa yafsirunaha bil arab. Yaakaar naa li ahlul islam, yaakaar naa xadis noonu lañ ko sarxoo daal, li ahlul islam ay al muslimun, noonu lañ sarxoo xadis bi ni si waxee. Nee na yenn sallallahu alayhi wasallam dafa am yahud yoo xam ne dañ jaa jàng Tawreet ci Makka wala ci Médine, di ko jàng tamit si làkk boo xam ne làkku yahud la woon, loxatul yahud, wa yafsirunaha ñuy firi Tawreet boobu noonu bil arab yi li ahli islam. Ahli islam yi nag moom mu ne ay lim si jublu mooy al muslimun. Kon nag est-ce que ahlul kitaab ñoom seen pas-pas, seen téere yooyu noonu ñuy wax, est-ce que ab jullit war nañ seen mën a gëm dara loo xam ne ñoom dañ ciy nekk naan seen suuf si ñoo ko moom di ko véhiculer, te loolu boo demee sa alxuraan confirmé ko wala dàq, est-ce que wax ji waroo leen kaa delloo ab jullit en tant que ab jullit daal, en tant que ab jullit? Ndax wax ji da nga si dégg ne yonent sallallahu alayhi wasallam lu ahlu kitaab wax daal bu ko alxuraan confirmé wul bu ko weddi, waaye bu ko gëm comme nag da nga war a delloo. Kon nag ab jullit daal lan moo ko si war message yi nga xam ne sioniste yi dañ koy véhiculer, moo xam fu ñu ko jëlee nag li nu falsifié wala seen téere li ne woo seen téere la, ab jullit nan la si war a taxawee daal. Xam naa waxtaan daal ñu leen ko cëslaaye incha allah Serigne Ibrahim. Kon ba déglu audio ba pare rek point yaa ngi noonu daal incha allah nga ñëw si incha allah.
Bismillah rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma alhimna marashida umurina wa aizna min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Cheikh Hamza, d'abord laaj bu njëkk bi moom mooy suuf soosu kan moo ko moom, muy suuf si nga xam ne moom la Israël ak Palestine di xëccoo. Léegi nag li tax ñu di werante loolu, dafa am baat boo xam ne dafay faral di ñëw muy baatu Israël, te boo demee ci alxuraan nag fay fekk baatu bannu Israël. Maa ngi dégg keroog sama waa ji naan ma suratul Isra, xam nga ñu tax na suratul Israël la tuddoon, ndax xam nga alxuraan dafa am lu ñuy tuddee taw xiifi ak tawfiqi. Saar yi ni ñu wàccee ci alquran, suñu borom subhanahu wa taala moo leen jox turu boppam. Saar bi suratul Isra la, mësta nekk suratul Israil. Loolu wérul sax ci sunna, wérul ci bindkat yi.
Moo tax mu teel cee génn, parce que xam na ne loolu wérul. D'abord jamono yi ko gars yi doon fexe di def suut Israël, dëgg la nag Yàlla tudd na ci banu Israël, mais taxul mu tuddee ko banu Israël. Damaa yaakaar ne Yàlla bu doon tudd saar ngir tudd, ngir li mu tudd dara tax mu tudd ko fa, comme ni ko yenn firikat yi waxee naan suratu Baqara, li tax Yàlla tuddee ko Baqara mooy daf cee tuddee Baqara. Kon mu tuddee Moussa saar, Moussa tuddeewu ko saar. Te li mu ko tudd ci Alquran bari na trop, parce que 136 fois tudd na ko Moussa, mais taxul mu tuddee ko saar. Am na yeneen ci yoo xam ne li mu leen tudd bariwul te tuddee na leen saar. Yunus li mu ko tudd bariwul te tuddee na ko saar. Donc foofu moom kon du wax ji. Mais léegi li ñu war a njëkk a ràññee d'abord mooy, su ma comprendre question bi, faw ñu xam ñan ñooy banu Israël. Banu Israël ñoom ñooy doomu Yaquba alayhi salaam. Doomu Yaquba mi nga xam ne moom mooy doomu Ishaq, muy doomu Ibrahima alayhi salaam. Loolu nag Yaquba mi nga xam ne Ishaq moo ko jur. Ishaq am na beneen frère bu tudd Ismaïl. Kii Saarata moo ko jur, kii Haajara moo ko jur. Bu dee ñi nga xam ne ñoom ñooy Ishaq, dañuy wax ne Saarata moo ko jur. Bu dee Ismaïl, Haajara moo ko jur. Mais foofu dafa am ay problème yu baree baree bari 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 yu fa nekk yoo xam ne jar na leeral. Ishaq fan la juddoo d'abord? Ishaq mu ngi judd ci ardu Kanaan. Maanaam bi Ibrahima jógee fi nga xam ne moom mooy Irak, gàddaay ñëw ci fi nga xamante ni moom mooy ardu Kanaan, foofu la Ishaq daal di juddoo. Léegi nag Ishaq moom bi mu màggee am na doom ji tudd Yaquba. Ishaq moom nag moom mooy maam bi nga xam ne mooy maamu tey ñuy tuddee banu Israil, wala boog maam yi ñuy tuddee yahut, ñu yor diine yahut. Ishaq nag yonent la boo xam ne Yàlla andi na turam lu baree bari, mais tamit andi na turu baatu Israil ci namm ci Yaquba alayhi salaam. Donc Hamza, léegi dama bëgg a fam-fàccee diggante lan mooy baatu yahut ak Israil ak sahyuni, parce que benn du ci benn. Israil ab yonent la boo xam ne mu ngi tudd Yaquba alayhi salaam. Moom la Alxuraan ne, moom la Alxuraan tuddee Israil. Biñ ko gëstoo dañu ne mooy Yaquba alayhi salaam, muy jaama bi Yàlla boo xamante ni Ishaq moom moo ko juróon. Ishaq, Ibrahima moo ko jur. Ibrahima moo jóge Irak ñëw ardu Kanaan. Bi mu ñëwee fekk na fa ay nit, ay arab yu fa dëkke woon. Arab yi fa dëkke woon sax d'ailleurs faw ñu xam ne suuf la soo xamante ni Ibrahima sax arab yam fa fekk sax duñu première génération bi fekk, ay arab yi arab jaar nañ fa. Parce que zone boobu bul fàttee li nga jàng ci Alxuraan, xawmu Huud, xawmu Saalix, ba ci lenn ci desitu xawmu Nuux, ci zone boobu lañ nekkoon, ñi nekk diggante Irak, Oman, Bahreïn, ba nekk fi nga xam ne mooy ardu Kanaan. Kanaan yu nuy sax li tax ñu tuddee ko ardu Kanaan parce que dañ fa gën a yàgg. Mais Yaquba bi muy ñëw fekk nañu tuddee ko ardu Kanaan bi muy judd moom Yaquba alayhi salaam. Ishaq na fa la juddoo, fekk nañu tuddee ko ardu Kanaan. Donc léegi ay doomam ñoom la ñuy wax banu Israil. Ay doomu Alxuraan jàngal nañu leen. Nee na te ci waxu Yusuf alayhi salaam ni ngeen ko jàng, raaytu ahada ashara kawkaban, muy 11 ak moom muy 12. Ñooñu nag benn moment bi nga xamante ni Yàlla def na àdduna bi daal di am métit wu leen dab ci wàllu, comme ni ko Cheikh Lo Sufi waxee démb ci benn bekkoor. Ñooñu benn moment te Yàlla defoon fi jaar-jaaru histoire Yusufa, xam ngeen ko, ba ni mu jotee ci palais ba nekk fa comme buur, ñoom ñu dem fa. Banu Israël boobu nag ci wàllu histoire tamit laay ñëwee foofu, parce que il faut ñu xam ne ban époque la ñu ñëwee foofu. Parce que Égypte li ñu xam mooy Firawna yi ñoo ko yilifoon. Seen dynastie boobu mooy seen nguur googu def na 100 at. Bi ñu ñëwee ba ci fukkeelu nguur ak juróom-ñett, dafa am problème bu am ba ñu xeex ci seen biir, ba Égypte ñu xaaj ko ñaari xaaj. Ñenn ñi am nguur, capital bi di Manfa, ñenn ñi seen nguur di Mina. Diggante boobu nag la am ñu jóge ci fi ñuy tuddee maa war a al naxar, muy Mésopotamie bi. Biñ ñëwee ñu xeex ak ñoom, not leen. Ñooñu Al Aziz lañ doon rek lañ doon waxee seen buur Al Aziz. Moment boobu nag la fa banu Israël ñëwee jaare ci seen doom jii di Yuusufa bi nga xam ne dañu ko fa jaar mu dem ba nekk fa buur. Banu Israël kon bi Yanqooba génnee àddina, ñoom ba ñu fa nekkee, bul fàtte ni bi Firawna yi di jotaat seen nguur muy copte yi, Dañ leen daaneel ci pouvoir bi, def leen fa ay jaam. Ba mujj gi ñoom ñoo fa gën a peuplé, mais ñoom ñooy liggéeyal ñi nga xam ñoom ñooy copte yi. Loolu lañ jàng ci alquran. Époque boobu tamit Yàlla génne ci ñoom benn yonent bu tudd Moussa alayhi salaam. Fi ñu jaar ak Moussa, xam nga ne premièrement mooy Moussa bi mu ñëwoon pour libérer leen, waaye ñoom ñooy première personne bi nga xam ne ñoo boole Moussa ak Firawna ci kenn ku mu doon sauver pour génne leen ci njaam gi, ba ni mu demee Madiyana, ba ni Yàlla ñooy def ko yonent. Bi Yàlla ñooy def ko yonent nag, mu jàkkaarloog Firawna nag. Léegi amoon benn mission, mooy Firawna bàyyi ñi muy def jaam ngir mën leen a jël leen, sauver leen, yóbbu leen fa ñu war a mën a jaamoo Yàlla, mooy fa seen maam nekkoon, muy Yaquba alayhi salaam. Mais il faut nga téye ci histoire ne Yaquba dafa juddoo, ba mu fay juddu Isxaaq mi maamam dafa juddoo, maamam bi ko fa andi muy Ibrahima dafa fekk ay nit, Ibrahima sancul suuf si. Parce que tamit il faut ñu xam leen mooy suufa si Yàlla si kenn moomu ko ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Te suñu borom ki mu njëkk a waxal ci suuf si mooy Aadama alayhi salaam, inni jaaxilun fil ardi xalifa. Léegi kon suuf soosu kenn moomu ko ku dul ko fi Yàlla wuutal. Te Yàlla dafa ne waada allahu lazina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifunahum fil ardi kama staxlafa lazina min qablihim. Gis nga baatu xilaafa ñëwaat na. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla day jëf lu baax, dinaa leen wuutal ci suuf si. Kon suufa si Yàlla, Yàlla ci wuutale, mais amul jëmm ju ko moom, ndax inna arda lillah, suuf si yëpp Yàlla moo ko moom. Loolu principe boobu foog ñu gëm ko d'abord. Kon amul benn suuf bu Yàlla naan ñii ñoo ko moom, ñii moomuñu ko. Bu doon loolu kon dañ naan ku dëkkul Sénégal, juddoowoo fi, yaroo fi. Xam nga Sénégal bi nga dëkk nii kenn mënul wax moo moom fenn, amul suuf fii Sénégal nii. Xeet bu nekk mën nañ wax fi mu jógee ba ñëw fii, xeet bu nekk. Te tey kenn mënul wax ne yaa moom fii, yaa moom fii. Loolu ci suñuy loi ñun rek la. Kon suuf si d'abord foofu ñu téye boobu principe. Ñaareel bi nag mooy suuf si ban relation la am ak banu Israël, loolu moo jarab xam. Première relation bi mooy bi ñu jógee Misra, yonent Yàlla Moussa dafa am ndigal lu ko Yàlla jox, mooy udxulul ardal muqaddasata lati kataba aleykum, mooy jëlal say ñoñ nga yóbbu leen ci suuf su sell sax. Ban suuf la? Ban suuf la? Est-ce que mooy Baytul Maqdis? Parce que foofu borom xam ne dañ fa wuutee. Am na ñu ne daf leen na ko na leen yóbbu Arayha, am na ñu wax loolu, na leen yóbbu Irayha, mooy fi ñu ko denc moom yonent Yàlla Moussa. Am na ñu ne na leen yóbbu tuuru Sina, boo demee ci firikat yi, historien yi. Am na ne na leen yóbbu ardul muqaddasata, muy Jérusalem. Foofu sax laa gën a gëm, ndax ñoom bi mu leen ne nañ fa dem, dañ ko ne inna lan nadxulaha inna fiha qawman jabaarina, duñ fa mën a dem ndax boobu ay punkal ñoo fa nekk. Kon époque boobu ay arab ñoo fa nekkoon, muy Jaaluuta. Jaaluuta bul fàtte mu ngi bokk ci amaliqatal arab. Kon arab yi ñoo ko dëkkee woon ci moment boobu, arab yi ñoo ko dëkkee woon. Te ñun ñëpp jàng nañ ci histoire ne Moussa réussirul ci mën leen faa dugal, ndax ñoom kenn dugg fa ci ñoom. Moussa amul fenn fu ñu jàngee ci alxuraan ci ne jël na banu Israël dugal leen foofu. Par contre dañ fa nekk di ko diingat, di ko diingat, di ko diingat, ba am benn moment Yàlla convoqué Moussa pour mu andi leen téere, pour mu jàngal leen, pour mu yar leen. Ndax boobu jëlee nañ ci Firawna yenn habitude yoo xam ne Égypte gis nga ko, ij'al lana aliha kama lahum. Ma ni alxuraan waxee mooy nag mu wutal Yàlla. Te d'ailleurs Yàlla boobu sa réussir nañ ko, ndax Moussa bi mu demee wuyu ji suñu borom pour jëlee fa téere ba, teewul samp nañ fa benn xërëm boo xam ne Moussa Samiri moo leen ko defal, ñu koy jaamu. Kon ñoom demoon nañ ba continuer seen même pratique, ba ñoom ñu ne Moussa dafa fàtte kii mooy Yàlla. Kon ñooñu réussir ñu dem ci suuf sa. Ñoom fi ñu mujj ak fi Yàlla mujjee ñoom mooy arbaina sana yatihuna fil ard, mooy 40 at ñuy wëndeelu ci suuf si ñu gërëm. Suuf sos nag fa la ñu nekk, di fa nekk, di fa nekk, ba benn moment ñun laaj Yàlla na ko dañoo bëgg am buur pour mën a dugg Baytul Maqdis, ndax boobu noon yi sonal nañ leen. Ci lañ mujj ñaan Yàlla buur, Yàlla envoyé leen ku ñuy wax Taaluuta. Taaluuta bi mu ñëwee dañ ne ah, naka la mën a nekkee buur, naka la mën a nekkee buur ci ñun, te ñun ñoo ko ëpp doole, ëpp ko sañ-sañ, ëpp ko li nga xam ne moom mooy juddu. Te boobu te Taaluuta ñëpp xam ne bokkul ci doom yi nga xam ne ñoom la Israël jur. Taaluuta ñëpp xam ne bokkul ci Yanqooba ñi doom yi jur, te finalement moo nekk seen buur bu leen war a conduire. Histoire bi da nga koy comprendre, parce que lu tax léegi Taaluuta nekkul seen Taaluuta du doo bokk ci doomu Yanqooba, moo tax ñoom ñu mën ko xeeb. Ah, ni ko Alxuraan waxee, annaa lahu mulku alaynaa, nan la ma amee nguur ci suñu kaw te ñun ñoo ko gën a yeyoo ci nguur, ñoo ko gën a yeyoo.
Alxuraan tontu leen ne leen moom moo am xam-xam bi, moom moo am kattan bi. Kon moo am xam-xam bi, moo am kattan bi, kon moom mooy nekk buur bi nga xam ne moo leen fay dugal. Loolu moo may Taaluuta, kon moom moo leen fa dugal. Ok, léegi ba léegi dinaa la gën a leeral seen dugg fa na bañ fa duggee, pour nga mën a gën a am différence ci yahud ak li nga xam ne mooy Sahyun ak banu Israël. Léegi Taaluuta moom moo leen yóbbu dugal leen ci suuf si. Mais Taaluuta bi muy dem, xam nga li nga jàng ci alquran boobu, Daawuda mu ngi am 7 at ci ni ko mu aari xone yi waxee. Moom Daawuda moomu tey, bon, du ma guddal tuuti ci ñoom nañ leen def ba dugg fa. Yow xam nga ko, bi ñuy dem am na consigne. Ginnaaw bi ñu demee ba werante werante bu méttee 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 métti, parce que tamit foofu leen Moussa bàyyi woon, natt yu bëri dal na leen fa, gërëm leen fa 40 at. Xëy nañ benn bis tamit di daw dee, Yàlla xëy na leen muutoo dee leen, ak yeneen ak yeneen yu ñu fa def ci ay safaan. Mais teewul li ma amal solo mooy bi leen fa Taaluuta dugalee. Léegi maintenant bi Taaluuta dem, Taaluuta daf leen ne di ngeen romb benn dex. Dex bi nag képp ku ci naan ba màndi da ngay faat. Dex boobu mooy ban dex? Mooy dex bi nekkoon Jordanie, mooy la mer Morte. Ci biir groupe bi nag Daawuda mu ngi àndoon ci mbooloo mi. Biñ demee ba nga xam ne jàkkaarloo nañoo ak Daawuda, jàkkaarloo nañoo ak Jaaluuta, ak lii alxuraan wax foofu: kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wala amin sale. Xam nga fii yëpp déggoo fu Yàlla tuddee banu Israël. Banu Israël Yàlla mu ngi leen doon tudd ci après bi situation yi demee ba nga xam ne ñoom nekk nañ ci tranquillité. Mais bi ñu nekkee Égypte, déggoo fu leen Yàlla woowee yaa banu Israël, yaa nangam, yaa nangam, déedéet. Boobu Moussa moo doon wax naan na nga libéré banu Israël, mais Yàlla waxula gu moom ñoom, ndax boobu ñoom libéré guñu. Mais bi ñu demee tam ba war a ànd ak Taaluuta, Yàlla joxu leen benn consigne. Mais bi ñu demee ba nga xam ne daan nañu Jaaluuta, comme ni nga xam ne histoire bi, te Daawuda moo rey Jaaluuta. Léegi dañoo dugg na fi nga xam ne mooy Baytul Maqdis. Bi ñu fa duggee nag, Daawuda moom moo falu nekk buur. Daawuda bi mu faloo nekk buur amoon na 12 doom. Benn doom ji ñuy wax Suleymaan moo mujj doon nguur bi. Suleymaan ak Daawuda boo calculé seen nguur 80 fukki at la. Moo tax ñoom dañuy wax ne fu ñu defee 80 at seen alkande taxaw na. Bi 80 at yi matee nag, ci lañ xeexoo ci seen biir, mujj gi ñu xaaj ko mu nekk ñaari nguur. Am nguur goo xam ne dafa nekk fële, muy mu nekk waa banu ñi nga xam ñooy doomu ñi considéré seen bopp ñooy banu Israël directement, nga xam ñooy doomu Yaquba, ak ñi nga xam ne nekkuñu doomam, mais teewul ñoom it ñu téye seen diine yahuud. Ci situation boobu ci la ñu nekk ba alquran ñëw wax ni, muy aaya bii may waaj a jàng, muy ci jamonoy nabu xosu nasar. Alquran moom moo ñu ko jàngal ci situation. Kon gis nga bi ñu duggee di takk, bi ñu duggee rek alxuraan dafa am lu mu leen wax ñoom waa banu Israël. Aaya boobu laa la bëgg a jàngal xam nga xam ne Ndongo Ndiaye teg ci maa ngi jégalu ci tudd bi may tudd turam, ndax maa ngi koy may buzz, c'est vraiment amu ko ci man. Mais li ma bëgg wax rek mooy pour mu xam ne aaya dañ ko war a contextualiser, mu xam aaya bu nekk kañ la ko Yàlla wax, parce que du aaya boo xam ne da ngay tëb rek ne Yàlla wax na nangam nangam. Aaya bii la Yàlla njëkk a wax ak ñoom, moo nekk ci suuratu Isra, te saar boobu ñoom moom lañ bëggoon a tuddee suuratu Israël. Am na kaam yu fi génnoon fan yee ñu tuddee ko saar boobu, ñu tuddee ko Israël, waaye yaakaar nañoo mujj lajj ci pexe boobu. Nga baal ma, ma andi aaya bi. Gis nga aaya bi suñu borom bi mu njëkk a wax ak ñoom bi ñu fa duggee mooy aaya bi. Suñu borom subhanahu wa taala li mu njëkk a wax ak ñoom mu ngi ko waxee ak ñoom ci ñetteelu aaya ci suuratu Isra. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Wa qadayna ila bani israila fi lkitabi la tufsidunna fi l ardi maratayni wala taalunna uluwan kabira. Fa ida jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu xilala diyar wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radatna lakum alkarrata alayhim wa amdatnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nasira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Fa ida jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulu masjida kama daxalu awwala marra wa liyutabiru ma alaw tabdira. Bi ñu ñëwee ba toog, li leen Yàlla wax, Yàlla dafa leen wax ne leen li ma àtte ci banni Israël te wax ko ci téere bii te dogal naa ko mooy di ngeen yàq baytil maqdis ñaari yoon, di ngeen fi wane ak kawe kaweelu, di ngeen fi wane ak rëy rëylu. Léegi nag soo leen ko defee mooy à partir de 80 ans bi ñu njëkk a def, mooy bi ñu nekkee Daouda ak Souleymane ba mu jóge fi. Xam nga loolu mooy acte de samanin. Bi ñu ko defee ba pare, Yàlla neen dafa leen dama leen di yabalal ñoo xam ne dañ ñooy ñëw, samay jaam lañu. Est-ce que kon ñooñu liñ doon def dafa dagan?
Ci bi ñuy rey banu Israël ci jamono bu ak di leen yàq taxul mu dagan. Kon bu Yàlla buñ ne suuf sa rek banu Israël bu ko moomale boppam, Yàlla farul ak kenn. Mais en chaque moment Yàlla dafay contextualiser li muy wax, muy maanaam moment bu nekk kan moo war a pare pour nekk xalifaam. Yàlla leen rek ko yitteel, leen rek la seq ak nit, mooy nga nekk xalifaam fil ard. Léegi xilaafa boobu toujours moom Yàlla ci la Yàlla di sukkandiku buy wax ak nit. Léegi boo xoolee fii Yàlla xool li mu wax bu baax, déglu wax ji bu baax, mooy ibaada la naa samay jaam laay yebal. Est-ce que jaam yooyu dafa reconnaître seenum njaamu? Nabuchodonosor ñëpp xam na ne moom ab jaamukatub xërëm la woon, ab yëfër la woon. Boo demee ci histoire buñ koy nettali, muy histoire antiquité, dañ koy tuddee Hammurabi, le premier législateur du monde, mais moom moo dëkkoon Babylone, muy nord Irak. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax loolu, parce que adduna bi nee nañ ñeent ñoo ko mas a moom: Nabuchodonosor, yonent Yàlla Souleymane, ak ki nga xam ne mooy Alexandre le Grand, ak ki nga xam ne mooy Namrud. Nabuchodonosor mi nag histoire dafa ñii ne nañ mooy Hammurabi. Loolu beneen point la ci wàllu histoire. Li tax encore ma ne ñu bëri jànguñu lan mooy anthropologie. Man waxuma histoire, da ngay njëkk xam lan mooy anthropologie, xam xeet yi fa la ñu nekkoon ak nañ lañ doon composé woo, bu ëllëgee nga mën a wax ci xeet yi. D'abord léegi première dig bi, Yàlla nee na dinaa andi samay jaam, ibaadan lanaa, suñuy jaam suñu ñëwee uli bax sin borom kàttan lañ. Nabuchodonosor bi muy ñëw soldat yu bëri la andi. Bi ñu ñëwee lu ñu njëkk a def, fa jaasoo xilaal diyaar, dinañu goor seen kër yi. Te loolu wa kaana wa'dan maf'uula, mooy dañ leen di rey jëlee leen fi. Loolu histoire ñëpp dëggal nañ ne xamul Nabuchodonosor dugg na fa alak leen. Ginnaaw gi su ma ñu demaat ci Yàlla, wéeruwaat ci Yàlla, dawaat làquwaat ci Yàlla, su ma radatnaa ilaykumul, su ma radatnaa lakumul karra, Yàlla joxaat leen doole. Xam nga wa am dat naa bi am waat, joxaat leen alal ak doom, ñu toogaat 80 at. Loolu ñëpp tamit seede nañ ko. Biñ toogaatee 80 at nekkawaat ceeg yàq, ci la Yàlla robe yabal romain yi. Romain yi ñooy dernier ñi fa mës a dugg. Te Yàlla waxoon leen boo leen rafetalee seen bopp, boo leen yàqee seen bopp. Bañ fa duggee muy wax dul axira bi, bañ fa duggee li yasuu wujuhakum wa liyadxulu masjidal haram kamaa daxalu awwala marra. Romain yi rek ñoo njëkk a dugg ci masjidul haram bi, ñoo njëkk a rendi israéliens yi, daal di ci jàpp ñu bëri, yóbbu leen def leen ay jaam. Depuis que nag génn boobu duggaatuñu baytil maqdis ku tudd is banu Israël. Léegi li amaat ci àdduna bi mooy ñu génn dem romain, dem Roman yi, Rome. Bañ demee Rome ba Yàlla yónni fi ay yonent yu bari, y compris mooy muy mu yónni fa ku ñuy wax yonent Yàlla Isa. Dañ koo weddi ne ko lii nga andi bokkul li Moussa andi woon. Ba pare complot ci rey ko. Bañ ko complot ci rey ko nag, foofu tu déggutu fa baatu banu Israël. Ñam fa dégg yëpp moom moo nekkoon ñi gëm yahud bi nga xam ne matérialisme ci la nekk. Léegi ñu ngi ñëw gën a leeral ba léegi yahud, parce que ça dina jël tuuti ay audio. Dinaa la gën a leeral nag foofu ñu tuddee yahud nag lan lañ fa laxas ci ay pexe, ndax foofu lañ créé mboolem loo dégg ci àdduna bi, muy la franc-maçonnerie yi yëpp ba ñu tuddee yahud fa lañ ko créé. Léegi génn nañ ci cadre doomu Israël yi muy doomu Yankooba yi, parce que bu ñu dee doomu Yankooba yi mënuñoo gën a fort beneen doomu yonent, mënuñoo gën a fort parce que doom pesé wul dara ci yonent. Kon yonent Yàlla Muhammad am ay doom yu bokk ci nguur gi wala ñu bokk ci diine ji, mais doom yu góor yëpp faatu lañu, parce que Yàlla du ñoo teeloon ne amul benn doom ci cadre nubuwa bu pesé dara ba war ci am yenn faveur yi. Loolu dinaa la ko leeral léegi ci audio bii di ñëw. Léegi bi nga xam ne yahuut yi ñenn ñi yóbbu nañ leen fi nga xam ne moom mooy Roumanie. Bul fàtte Roumanie bañ fi jógee, Roumaan moom la ñuy wax Byzantine. Byzantine alquran moom la ñuy am Byzantine, romain yi, parce que romain yi dafa am deux différences. Bul fàtte romain yooyu nga xam ne ñoom la ñuy wax byzantine ci yenn historiens yi, am ñu leen différencier nag. Am na ñu ne déedéet, byzantine, les byzantins duñu romain yi, mais li yor mooy ñooy romain yi. Mais man loolu sax du yittey wax ji. Yittey wax ji mooy ñi jot a ànd ak Roumanie dem Roumanie, ñooñu ñenn ñi dañu am conviction chrétienne, muy dañoo gëm diine Isa. Loolu nag nekkaat sa yeneen détail, mais kooku bu mu ci duggee day xaw a sori, parce que Isa jóge na fi. Bul fàtte ci histoire, ñii ne 200 at ñu doog a bindaat téeram, ñii ne 70 at ñu doog a bindaat téeram, ñi ne ku ñuy wax Paul moo créé njaxas njaxas ci nekk, mais kooku beneen domaine la, dafay jaxase affaire yi. Mais li ma bëgg a xam rek mooy am na ñenn ci israélien yoo xam ne ànd nañu dem fi nga xam ne mooy Roumanie. Bañ fa demee ñooñu aussi tamit am nañ ci benn moment boo xamante ni pouvoir ba ñoom ñoo ko yoroon, dem nañu ba complot pour jéem a rey Isa. Te Alquran moo ñu jàng loolu: wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin Rafaahu llahu ilayhi. Kon ñoom reyuñu ko, daajuñu ko, kon ñu ko doon jéem a crucifié. Mais mu amaat yeneen romain yoo xamante ni boobu tamit ci moment bii may waxee ni biir ban biir ardu Kanaan muy Palestine, benn doomu yahud des fa. Romain yi ñoo ko colonisé, colonisé ko des siècles, des siècles, des siècles. Benn benn yahud rek ñoom ñoo fa, benn benn yahud ñoom ñoo fa desoon. Te yahud yooyu fa desoon, xam nga fu ñu concentré woon? Ci jàkka ji, ci Baytul Maqdis. Fa la Zakariya nekk ba jur fa Yaxya. Te teewul Zakariya foofu mu nekkoon précisément ci jàkka ji nag, fa lañ ko reyee, rey fa doomam ji ñuy wax Yaxya. Kon même ñi fa desoon dañ faa desaatuñ def musiba. Ñenn ñi romain yóbbu na ñu dem Rome, am nañ foofu conviction chrétienne dernièrement. Mais dinaa la andil naka la xaw a demee, parce que léegi ñi des biir banu Israël ay ñenn ñu néew lañu, mais ñu ngi téye nag seen diine, mooy ci sell, téye seen diine, téye seen diine, téye seen diine, mooy la famille Ali Imran. Ba ki ñuy wax Zakariya gana si ci àdduna, ba Yaxya gana si ci àdduna, ba Mariama gana si ci àdduna. Keroog bi Mariama gana si àdduna am doom ji tudd Isa, ñooñu daal di koy weddi comme ni nga xamee, daal di ñooñu seen bopp, nga baal ma, ñooñu ak romain yi nga xamante ni ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon biir Rome ñoo complot pour rey Isa alayhi salaam. Ñooñu nag biñ ko jéemee rey ba Yàlla li mu wax ci Alxuraan nga dégg ko mu leer nañ, finalement loolu mujjuta antu. Waaye ñu def ci yenn conviction chrétienne yi lu ne tamit dal leen fa tamit ci kanamu Isa, def nañ leen fa ay golo, nekk nañ fa newoon Yàlla duñu nappu bisub samedi, fa bisub samedi jot ñu napp, Yàlla def leen fa ay golo ak li fa Alxuraan nekk yëpp ci ñoom. Loolu tam mën nañ ko démontrer ci ay aaya, parce que aaya yi chaque fois tamit damay bañ ñu leen ñuy jël contexte yi di ko jaxase. Fi Yàlla waxee ñoom ci Moussa, fi mu waxee ñoom ci Isa, fi mu waxee ñoom ci Daawuda bokkul. Xam nga ne Daawuda bi muy wax ak ñoom ci dernièrement benn baat la wax mu leer nañ: wa laqad katabna fi zaburi min ba'da zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Yàlla li mu wax mooy bind naa ci Zabuur, téere taw, téere la boo xam ne Daawud moo ko moom, ginnaaw bi ma leen fàttelu leer ne suuf si sama jaam yu baax yi ñoo koy sell, ñoo koy doon. Est-ce que jaam yu baax yooyu mën nañu rey Yaxya di baaxati? Est-ce que mën nañu rey Zakariya di baaxati? Est-ce que mën nañu complot pour jam Isa di baaxati? Est-ce que mën nañu tuumaal Mariama njaaloo di baaxati? Kon ñooñu mënatuñu woon baax. Kon ñoom mbaaxu suñu borom Yàlla génnee na leen ci, mais teewul nag ña nga ci suuf sax, mais taxul nag ñu moom ko. Fi ñu concentré wu nag mooy ci jàkka ji, ndax à part Souleymane xamaatuñu ci ñoom benn buur bu taxaw, amaatul. Mujj gi nguur geeg yëpp arab yi ñoo ko yor, seen dëkkandoo yi ñoo ko yor. Waaye nag seen ñenn ñu baax ñi ñu amoon doonañ concentré wu ci jàkka ji ba ni ñu leen reyee. Keroog bi nga xamante ne Isa ñëw na ba dem nag, mujj gi nag ñoom nekkaatuñu ci leen, dañoo gën a tasaat ci àdduna bi ba ñëw Madinatu Munawwara, ñëw Xaybar, ñëw ci yeneen i dëkk, ba Madina, ba ñëw ay Makka, ba Madinatu Munawwara boobu commencé tasaare seen diine. Ba Madinatu Munawwara bañ demee daana xam nga aay fa Yàlla wax lu tax gaa yi duñ ko wax, mooy fañ fa nekkee di wane ne ñoom ñoo gën ummi yuune yi, maanaam ñoo gën ko dul arab yi, bu leen weranteeg ñoom, bu leen nangam. Aay fa Yàlla wax seen diggante yonent bi ñëpp gis nañ ko ci xeebel guñ doon wane, ak tamit jàng gi ñu jàng yonent ba pare weddi ko ci seen téere. Aay yooyu tamit Yàlla mu ko contextualisé ci Madinatu Munawwara, muy yahud yi fa nekk. Kon yahud yooyu ñoom itam aay yi jàng Yàlla jàng foofu yëpp Madinatu Munawwara la ko defee. Léegi xam sa léegi ñooñu ndax mënati nañoo baaxati ñi def lii yëpp ma lay wax noonu. Donc ay Yàlla wax ci ñoom ci bi ñu ñëwee fi nga xam ne mooy Madinatu Munawwara, aay yooyu lu tax duñ ko tudd? Yi leen Yàlla promettoon ci Alxuraan, comme ci Alxuraan la ñuy sukkandiku, léegi fa Yàlla santoon ci ñu gëm yonent bi, gëmuñu ko. Complot yi ñu doon def ba yonent bi génnee leen, loolu Alxuraan tudd na ko, taxuñu ko. Huwa allazi axraja allazina kafaru min ahlil kitaabi li awalil xasr. Loolu Yàlla moo ko ci Alxuraan, maa zanantum an yaxruju. Boobu ñoom la ñu nekkee Medinatu Munawwara, seen mission foofu moo nekkoon gëm yonent bi wala moo nekkoon téye seen diine? Bu doon téye seen diine, ndax seen diine moo leen santoon ñu complot yonent bi? Ndax seen diine moo leen santoon ñu organiser guerre bi ñuy tuddee la guerre des coalitions muy al ahzab? Ndax seen diine moo leen santoon ñi doon waxante yëpp ci ay complot? Jàngaatal Alxuraan ci aay yooyu lan moo koy contextualiser. Foofu nag jéem nañ le tout pour jéem a rey yonent bi saasam ak def ay complot ba ñu génnee leen foofu ñu dem Xaybar. Kon gis nga à chaque fois ay nation la boo xam ne fu ñu nekk ci àddina li ñuy njëkk a def mooy nekk ci ay complot, ay wor, signé convention yi ñu dul respecté ak jéem a seet ka fa nekkal Yàlla ñu seet ñu lay rey.
Parce que toujours gëm nañ ne ñoom ñooy doomu Yàlla. Bul fàttee Madinatul Munawwara fa la ñu waxee nahnu abnaa'ullaahi wa ahibbaahu, te ku ne xam duñ doomu Yàlla. Kon foofu lañ commencé yëg seen bopp di def ay affaire. Ba leen fa yonent bi génnee ba mujj gi ci dernière wax yi, siira feeñal na yonent saa wax na ne jaziratul arab ñoom buñ fi nekkati. Waa léegi yow mi gëm alquran, gëm sunna, waxu yonent bi ne jaziratul arab ñoom buñ fi nekkati, ndax ñi nga koo weddi? Ndax ñi nga koo weddi? Moment boobu nag ci la historien yi waxee ñoom ci la ñu demee sax ci fi ñuy wax Europe. Léegi foofu bi ñu tasee Europe nag, léegi li ñuy tuddee banu Israël moom dee na ca ba ñu reyee Yaxya, rey Zakaria, foofu gisatuñ ko banu Israël. Léegi lan moo mujj di am? Mooy li ñuy tuddee diine yahud bu ñu falsifié ak di ci naxee doomu aadama yi ak di ci delloo seen bopp ne ñoom ñoo am faveur ci kaw nit ñi. Diine yahud boo xam danaan nahnu abnaaullahi wa ahibaahu, diine yahud boo xam danaan man in taamanu bi qintaar laa yu'addihi ilayki, comme ni ko Alxuraan laa yu'addihi ilayki, mooy ku la ci leboon junni du la fay benn. Laysa alayna fil ummiyina sabilun. Diine yahud bu naan ku dul ñun buñ la toroxalee dara. Diine yahud bu naan Yàlla ñu lakk dul 40 fan moom moo fa am. Diine yahud boobu nag moo ñëw Medina, jël Medina, not leen, moom alal ji, nax nit ñi, def ay complot. Diine yahud boobu moom la ñu génnee. Kon yahudiya foofu lañ ko commencé premier, foofu lañ ko commencé prôné. Léegi ñu génn ci cadre Israël depuis bi ñu reyee Yaxya ak Zakariya, complot Isa di prôné li ñuy wax yahudiya. Bi leen yonent bi génnee foofu, ñu bëri ci histoire xam nañ ne dañu dem Europe après le temps, ndax temps bi day yàgg. Waaye bi ñu demee Europe nag ba nekk fi ñuy wax Allemagne, ñii nekk Angleterre, ñu commencé di mener benn combat, mooy naka la ñuy def ba am lu ñuy tuddee benn suuf. Ci la ñu créé li ñuy tuddee mouvement sioniste. Léegi sioniste boobu kon mouvement la. Li ko tax a créé yoo nag mooy lenn, mooy ñun peuple lañ boo xam ne amuñu suuf. Léegi ñu ngi cherché fa la ñuy wutee suuf. Bari na fu ñu tuddoon Afrique gii, waxoon nañ ko, ñii nee nañ Angola, ñii nee nañ Ouganda, Amérique du Sud waxoon nañ ko, ñii nee nañ Argentine. Finalement ñu ne non, nañ dem suufu Palestine. Ba ñuy wax, waxuñ nañ dem ci suñu suuf de, dañuy wax nañ dem suufu Palestine. Ñu commencé théoriser li ñuy tuddee la terre promise, mooy suuf. Te loolu balaa ñuy wax la terre promise, mooy suuf si leen Yàlla bi. Loolu ñu ngi ko wax ci ay vers 1948, bi ñu bëggee yeneen juif yi ñëw gàddaay ci ñëw fa peuplé. Te ñu composé woon table boobu nga xam ne ci lañ doon créé sioniste, amu ci kenn ku ci bokk banu Israël. Bu dee Théodore Herzl, norvégien la, amul dara lu ko lié ak loola, lu dul ne gëmoon na li ñu tuddee mooy religion juive bi nga xam ne c'est bien falsifié, religion juive bi nga xamante ni moo boot la franc-maçonnerie, bépp révolution communiste yëpp moom moo nekk ci ginnaaw, moo boot li ñuy tuddee dialectique matériel, moo boot bépp philosophie boo xamante ni moo boot humanisme, moo andi woon ñoom Jean-Paul Sartre, moo andi woon ñoom Montesquieu, moo andi woon ñoom Jean-Jacques Rousseau, moo créé tous les problèmes du monde. Boobu yahudiya nga xam ne dafa am connivence ak franc-maçonnerie, ci la Théodore Herzl gëm, ci la ñu basé li ñuy tuddee le sionisme. Léegi benn relation rek lañ defoon pour mën a ñëw Israël, mooy ñu xool fa benn montagne boo xam ne montagne bi nee fa la haykalu Souleymane nekkoon. Kon gis nga, à partir de haykalu Souleymane kon amatuñu nguur. Ci lañ ko tuddee seen bopp, ci lañ tuddee foofu nga xam ne mooy sionisme. Kon foofu léegi sioniste boobu nag amoon nag benn objectif, mooy fexe ba taxaw lu ñuy tuddee état Israël, état Israël, état Israël boo xam ne nag dafay jóge ci Irak ba àgg Furaat, mi ne day jóge mi ne Furaat la ñuy ba Égypte. Léegi nan ñu wax ndax suuf soosu la leen Yàlla di ak bu leen ko digee, pourquoi ba léegi nangooguñu foofu yëpp te ñoom ñu am objectif boobu? Kon ki ne Yàlla mu leen dig suuf soosu, nañu jox superficie suuf si nan la toll ak sama fan leen ko dig. Kon sionisme boobu nag moo mujj nag ak ni ngeen xam ne jàng nañ ko ci histoire, fexe ñëw ndax nit ñi victimisé wu ci holocauste boobu ñu ne Allemagne daf leen doon rey, ne rey nañ 6 millions juifs. Histoire weddi na ko ba ci suuf, mais bien sûr que Hitler rey na ci ñoom, mais matul 6 millions juifs. Dem nañ ba ci machine yeeg yëpp, mais gisuñu fi mu ne foofu ci fi mu leen dugal lu mat 6 millions juifs, ndax juifs yi ci moment boobu ñëpp d'accord nañu mënu woon 6 millions. Kon ndax diggante boobu ak léegi moo gën a yàgg te juifs yi weesuñu 15 millions dans le monde, kon mutuñu woon 6 millions. Kon nag pour loolu mën a am pour weddi loolu, waaye teewul ñoom commencé nañ mener ay campagne, njëkk a làkkatu ci Allemagne, Allemagne daanu, ñu làkkatu ci Angleterre, commencé di négocier ak Sultan Abdul Hamid mi nga xam ne moo nekkoon buuru jullit ñi. Moom may leen ci benn el Waaye teewul ñu mujj am possibilité dugg fa ginnaaw bi nga xamante ni Angleterre dem nañu ba li ñu tuddee Société de la Nation def suufu Palestine bi mu nekk sous mandat. Waxul ba léegi suufu Israël, dama ci lay texte même bu ñu bind suufu Palestine la. Léegi nag loolu am na liaison bu baax bi communiste yi, bi Karl Marx théorisé li ñuy tuddee état communiste, ba ñoom ñu jël fi nga xam ne mooy Union soviétique. Moment jour bañ ko jëlee, seen première xalaat mooy naka lañuy def ba état Israël taxaw. Loolu la Karl Marx njëkk a bind. Engels yahud la woon, Karl Marx yahud la woon. Kon ban liaison moo am ñoom bi ñu jëlee fee Union soviétique rek, ñu daal di fexe dox pour taxawal état Israël. Avec le temps moo dem ba yenn politique dem ba géopolitique bi changé, ba Russie jël bi position. Moo tax ma doon wax waa ji ne ko xamoo luy géopolitique, parce que da nga ko war a xam. Du looy tëbal di ngal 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 ngal, ñu da koy xam. Di moment que ñu tuddee sioniste ba tey nag, ci lañ jéem a taxaw pour créer état Israël. Ak suñu jaar ñëpp, loolu jàngale nañ ko ci ay audio yu bare bari, fu dem xool ko. Ba loolu tey kon tey ñi ñëw tey Israël, benn mouvement la bu bëgg état ne dañ koy am ci Palestine. Ba ñu ñëwee tamit, am na lu ay suuf yu leen palestiniens yi jaay, ñëwuñ ci force, dañ koo jënd. Bañ leen bàyyi ba ñu jënd ko, ñoom ñooñu dañu njëkk a def mooy gën a yaatal seen bopp ci ndimbalu Angleterre mi nga xam ne moo doon gën a bàyyi vague d'immigration yi ñuy ñëw di jóge partout dans le monde di ñëw di installé foofu. Ba loolu jaaxal arabe yi, ba mu am ay révolution yu bare bari, révolution mu nekk Imam Hussein, jàngale nañ ko, ak Xasudin ak Qassam, ba révolution yooyu dañoo di am ba tey. Léegi nag maintenant, bul fàtte ni ñoom bu ñu ñëwee foofu ak léegi, njëkk nañu def ñuy def guerre 6 jours, ñu fekkoon ko 10 réewu arab, ñu gañe leen. Boobu dem ba am 48% ci suufu Palestine. Bi ñu fee 48% pour saison, dañ ci xeexaat xeex bu metti en 67, jëlaat 73% ci suufu Palestine. Loolu moo déclenché révolution OLP, Organisation pour la libération du Palestine bu Yasser Arafat. Léegi loolu moo déclenché Hamas. Hamas mi nga xam ne moom newul woon sax mouvement boo xam ne pour guerre la woon, dafa ne ko mouvement social boo xam ne branche la amoon ci frères musulmans yi, di jàngal nit, di leen yar, di leen dimbali. Israël tamit gisoon ne Hamas mi dina ko mën a xeexal OLP, ñu bàyyi financement yi di jógee Qatar, di bàyyi lépp di ñëw. Moo tax maa ngi dégg Ceddo Murit ak Maodo Faye ñuy théoriser ak Cheikh Baye mais waa Hamas Israël moo ko financé. C'est faux, c'est faux. Bàyyi nañ nag financement yi doon dugg si bu baax, ndax ñoo amoon monopole man koo tere, ndax jàppoon ne Hamas mi bu màggee daf leen di garde, daf leen di xeexal li nga xam ne moom mooy OLP. Par contre ñii nag kañ lañ commencé révolté wu dëgg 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 dëgg? Mooy bi ñu leen tooñee tooñ yi may bëgg a wax. Xëy fekk màgget gu toll benn Yaasin nekk ci puus puus, amul benn danger, dóor ko ñaari drone mu daal di faatu julli fajar. Bi nga xam ne gagné nañu seen élection yi librement ci seen dëkk, war a samp seen état, war bés boobu ñëw encercler, nangu seen dëkk, daal leen di bloqué pendant lu jige 10 ans, du ñu génn, du ñu dem, du ñu dem fen, ñu commencé xeex. Donc je pense que loolu moom mooy mbir mi. Kon nag ma ñëw ci aaya bi, wa qata'naahum fil ardi umaman. Xam nga aaya boobu, man bu ma déggee gars yi ci wéeru dafa ay ree may def. Lan la Yàlla wa qata'naahum fil ardi umaman ay faraqnaakum jamaatin jamaatin shatta. Yàlla nee na maa leen def ay mboolooy mbooloo, minhum saalixuuna. Mais loolu kay jàng naa ko. Wala qad katabnaa, loolu da nga koy boole aaya bi Yàlla wax ñoom ci Daawuda, wala qad katabnaa fi zabur min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibadiya saalixuun. Booba suuf soos Yàlla xamal leen ku baax moo fa mën a nekk. Kon ñi baaxoon ci ñoom, borom xam-xam yëpp wuute nañu ci ban xeetu mbaax la. Ñii nag mooy ñi baaxoon ci Daawuda, ñii nag mooy ñi baaxoon ci Muusa, ñii nañu déedéet. Defal nañ leen ay kuréelu kuréel, mais waxu ne dañ leen daggatal suuf soo de. Wa qata'naahum fil ard, dañ leen daggat ci kaw suuf, dañ leen teqale ci kaw suuf. Baatu xat ay demal ci arab bi nga xam day tekk al faraq, ñu nekk ay mboolooy mbooloo comme ni mu amee ci ñëpp. Am na sax ñu ne as-saalixoon mooy ay as-saalixoon fi Medina, ña baaxoon ci Medina. Loolu lépp nag la alum yarji'uuna, ngir ñu delluwaat ila taalimi diinil islam, delluwaat ci njàngale Yàlla bi nga xam ne maanaam Hamza, su ma la bëggee wax ne la suufu Palestine, suufu Makka, suufu Sénégal yépp benn suuf moo am, mooy ardullah, mooy suufu Yàlla. Yàlla moomalewul kenn suuf si lu ko pare pour remplir conditions yi ngay nekkee xalifa. Te loolu la wax: waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yasta'lifunahum kama sta'lafa alladina min qablihim wa laqad katabna fi zabur min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Kon amul kenn ku moom suuf si Ba mën a jël tànkam def ko. Kon Israël amul fu ko Yàlla diggee suuf. Doomu Yanqooba ya faroon ak Yàlla waroon a dund seen diine, foofu moo nekkoon place seul bi ñu mën a dundee seen diine. Ñu neen dem leen fa ngeen dund fa seen diine. Kenn ci ñoom demu fi. Fa la ñu nekk di tendeefal ba Yàlla andi ay génération génération ba Taaluutu dugal leen. Ba leen fa Taaluutu dugalee, ba ñuy dem Jaaluutu lañ fa fekk, ba ñu xeex ak Jaaluutu ba Jaaluutu dem, du ñoom rek ñoom ñoo fa nekk. Te ñoom rek bañ fa nekkee aussi ak nga xam ne ñoom ñu ngi yemoon Baytul Maqdis. Kon mbooleem lu waroon Baytul Maqdis moomuñu ko woon. Te ñoom ba ñuy xeex seen première xeex fii muy guerre 6 jours, am na fu ñu nangu ci Jordanie, am na fu ñu nangu ci Syrie, am na fu ñu nangu ci Liban. Te ba léegi seen intention mooy nangu Furaat ba Niil. Donc loolu laa mën a tontu ci question yooyu. Xam naa boo ma gën a leeral yeneen question yi daal lay topp, sëñ Hamza. Waa Hamza, boo mënee dugg nga leerlu li nga bëgg a leerlu ci aaya boobu, parce que li ci borom xam yi wax, wax naa ko, muy Ibnu Abbas mi nga xam ne nee na loolu mooy saalixuna yooyu mooy ñi baax ci Medina, la'allahum yarji'uuna, ñëw nee na ilaa taati. Dama xamul nag exactement lan ngeen bëgg a laaj ci aaya bi, mais aaya bi daal lu ci mën a am mooy wa qatta'naahum umaman fil ard, maa leen teq la ñu nekk ci kaw suuf. Bu ko defee nag ñu nekk ay kuréel, ay jamaat, minhum saalihun, am na ci ñu baax, am na ci ñoo xam ne baaxuñu. Waaw, waaye nag wa balawnaahum bi sayyi'aatil xasanaat, man nattu leen nattu yu bari. Loolu nattu yi jàngale naa ko, li ñu dal, li leen dal ci Firawna, dal leen ci Nabucodonosor, dalaat leen sax même ci ay jaar-jaar yu ñu tooñ Yàlla, lu mel ni dañ laa bëgg a gis, dalaat leen ci tuur ba muy montagne ba leen tiim, ak bi leen Yàlla ne rendi leen seen bopp ci jaam ngeen jaamu xërëm, faqtulu anfusakum. Loolu lépp la'allahum yarji'uuna, ngir ñu mën a dellu ci lu rafet. Yow Alxuraan baatu balaa kay ñoom Yàlla dafa tàmbaleeg ñoom bi nga xam ne Firawna yuzabbihuna abnaakum yastahyuuna nisaa'akum wa fiihi balaa'un aziim la Yàlla wax. Kon balaa bi kay yàgg na koy tàmbaleeg ñoom, comme ni Yàlla waxee doomu aadama yëpp, la nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Loolu kay balaa la, xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum. Kon baatul balaa fu ko Yàlla andee mooy ibtilaa, mooy dafay nattu pour nga dellu ci sam njàngale. Am na ñun ñi nga xam ne Yàlla bi ne liyabluwakum ngir mu nattu leen, ayyukum ahsanu amalan, ah innaa balawnaahum kamaa balawnaa ashaabal jannati. Boobu tamit est-ce que balaa boobu mooy ñu dellu seen réew? Kon yooyu waxi caaxaan la. Ba ibtilaa liñ ci xam ba xaddis ba nee na ki la ëpp natt mooy ki la gën a jigéen Yàlla. Yaakaar naa ne dinañ dégg ci Cheikh Moussa Ka mooy wax ne natt mooy kerkeraanu awliyaawullaahi ak xaw ma nu mu ko waxee noonu. Kon yooyu moom du baatu rujuu arab sax nag amul fenn fu muy waxee nga dellu ci biir di ko tuddee baatu rujuu, al awda lay wax. Boo demoon ci tilaa bi nga gën a jege, utna ilal madrasati la ñu dellu si waat nañ ci école bi, te foofu arab lañ fay jàngale. Kon baatu rujuu fu mu amee rek mooy dellu ci Yàlla, mooy dellu ci arrujuu ila Allah, mooy dellu ci Yàlla te mooy dellu ci ay njàngale. Kon baatu dellu du dellu ci suuf si, loolu laa ci comprendre. Ba beneen suwaal ñëw ñu jëm ko tontu incha Allah. Cheikh Hamza. Waaw, xadis bi Cheikh Hamza, an Abi Hurayrata radiallahu anhu, kaana ahlul kitab yaqra'una tawrata bil ibraniya wa yufassiruna bil arabiyya li ahli lislam, fa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la tasduqu ahlul kitab wala tukazzibu wa qulu amana billahi ma unzila ilayna. Waaw, dafa am lu ñuy tuddee identité culturelle et culte, maanaam diina bu nekk dafa am nu ñu koy xàmmee. Abu Hurayra li mu nettali mooy ahlul kitaab yi dañ doon jàngee Tawraat di ko tekki arab. Mais ban ahlul kitaab? Parce que Alxuraan bu ne ahlul kitaab foofu tam beneen sew sew la, tekkiwul ne dafay joxoñ nit ñu am diine wala ñu ñàkk diine, mais dafay joxoñ ñi nga xam ne téere mas naa wàcc ci ñoom. Loolu valable na ci chrétiens yi, valable na ci ñi nga xamante ni moom mooy yahut yi, mais tekkiwul ne dafa am valabilité boobu daf leen yóbbu seen téere yooyu di wéy ba tey, déedéet. Kon duñu dem di àttewoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ba ñuy àttewoo ci yonent bi alayhi salaam daf leen xamal ne àtte bii ngeen di àtte na Tawraat sa àtte na ko, te amoon na ay jamono Yàlla sant leen ñu àttewoo ci Tawraat boobu, ñoom ñoo fi nekkoon. Parce que tamit booba te ñoom bul fàtte téere boobu ñu leen bi leen Yàlla tuddee ahlul kitab, mais am na lu Yàlla wax lu jiitoo ci suuratu Baqara, li nga xam ne yalwuuna nga xam ne seen làmmiñ moo koy tudd ñu naan fil kitaab muy ci téere bi, ak li nga xam ne yaaxuzuuna arada dunya fil kitaab westuuna samanan qalilan, loolu lépp ci kitaab bi la, ci téere bi la. Est-ce que téere boobu nga xam ne danañ ko jëndee njëg lu woyof, Téere boobu nga xamante dañ ko falsifié, téere boo xam ne Yàlla nee na lu bëri ñoom ñoo ko bindaat seen loxo dugal ko ci, mu nekk ay rëbb sax yu Yàlla wax. Xam nga bu Yàlla naan lu'ina banu Israil ala lisaani Daawuda wa Isa, kon ndeke ne ñoom seen yonent yi sax dañ leen rëbboon. Te ba ñuy rëbb, rëbb googu kan la Yàlla di rëbbati ba pare Yàlla di la faral, surtout ci yonent bi nga xam ne moom la moo ko représenté ci kaw suuf ci sa époque, mu rëbb la. Kon bi ñu ñëwaatee tamit ci même continuité bi ci la ñu nekk, mooy am programme réeral jullit ñi ak nax leen ak ni ko Alxuraan waxee def falsification, di nëbbu yu xarifuuna al kalima an mawaadi, di changer fi nga xam ne fa la Yàlla tudd yonent bi ak di fa tudd mbaax mbaaxam. Yooyu yëpp ci cadre boobu nag la ñu nekkoon di ko wax. Buñ ko jëlee ci ibraniya di ko addi ci arab, même ibraniya boobu yemuñ ci woon, dañ ci doon dem ba ciy bërëxal ay wax. Xam nga raayina te mooy kan solo ñu te ci arab yi lan mooy raayina? Mooy sàmm. Loolu ndox yéen saa sax raayina, raayina mooy kan solo. Yàlla na ya ba jullit ñi commencé den ci roy, parce que ñoom ñoo dëkk ba ñoom ñu mujj leen jox yenn baat. Loolu mooy culture bi ñu amoon di ko transmettre ci jullit ñi. Yonent bi nag en tant que grand boo xam ne moom moo war a garantir culture musulmane, en tant que ki nga xam ne moo war a ñëw protéger la culture islamique, yonent boobu moo leen wax carrément bu leen jàpp lu ñu leen wax dëgg la. Tey tamit bu leen jàpp ne ñoom lu ñu wax du dëgg, ndax mën nañu wax loo xam ne Alxuraan andi na ko. Kon yéen fi ngeen war a yem ak ñoom rek mooy amana billahi wa ma unzila ilayna, ñun Yàlla lañ gëm ak li wàcc ci ñun. Donc parce que fii baatu kitaab moo fi ñëw, baatu kitaab fu mu ñëwee ci ñoom rek musiba la, baatu kitaab fu mu ñëwee ci ñoom rek musiba la. Delluwaatal ci suuratu Baqara nga xool yalwuuna fi anfusihim yaktubuuna bi aydihim, loolu lépp naan minal kitaab, yaxuzuuna xarada dunya, yooyu yëpp ci minal kitaab, yastruuna bi samanan qalilan, loolu lépp minal kitaab. Gis nga, kon ñoom baatu kitaab fu mu ñëwee ci ñoom, kon kitaab fi ko Yàlla tudd ci ñi ngi ko tudd yëpp mooy wane y a une falsification massive bu am. Donc kon xadis bi loolu rek la bëgg a jàngale, mooy jullit ñi moytuwoon seen falsification yi nga xam ne moom lañ nekkee ba tey, moom lañ nekkee ba tey. Comme ñu terroriser li ñu tuddee holocauste, mais Hitler moo leen laal, ñu théorie yi ñu def yëpp ci àdduna bi, victimisé wu ba àdduna bi demoon ba jàpp ne farak ñoom tey ak yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy def. Wallahu aalam. Dégg nga Alquran lan la doon wax ak ñoom ci bi ñu nekkee ci suuratu Baqara, nga déglu foofu. Te mooy moment bi nga xamante ni moment la bu ñu nekkee Médine commencé di wax yu kenn xamul. Alquran fan la commencé ak ñoom bi ñu nekkee Médine, contexte bi da nga koy xam. Yaa bani Israil uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa uufu bil ahdi uufi bi ahdikum wa uufu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyyaaya farhabuun. Fàttaliku leen sama xéewal ci yéen. Borom xam-xam yëpp nee nañ mooy yahud yi mu jàkkaarlool biir Medina di leen wax xéewal yi ma defal seen maam ci génnee ci ay yoon li mu yonent bu dul jeex, boobaa ma matal sama kóllëre ak yéen. Waaw, ku matul kóllëre Yàlla ndax mën na am lu muy laaj ci Yàlla? Fa iyaaya farhabuuni. Beneen bi Yàlla neen wa aminu bi ma anzaltu musaddiqan lima maakum, gëm leen li ma wàccee mu ànd ak yéen. Loolu mooy Alquran. Wala takunu awlu kaafirin bi, waru leen nekk ci ko njëkk a weddi. Ñoom kay bu fekkee ci yahud yi lañ sukkandiku ne seen diine valable na, kon lu tax Yàlla naan bu leen njëkk a weddi Alquran? Wala tastaru bi ayaati samanan qalilan, bu leen jël sama aay yi nga xam di ko jëndee njëg lu yomb. Beneen bi fattaqu, na ngeen ma rag, wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaq wa antum taalamuun. Loolu lépp mooy bi ñuy jëlee dëgg di ko lëntal ci neen comme ñi koy def léegi. Dégg nga, wa aqimu salaat wa atu zakat wa ma'a raaki'iin ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yooyu yëpp ci seen falsification la bokk. Dégg nga, yooyu yëpp ci seen falsification la bokk. Kon li nga xam ne Yàlla wax na ko ñoom ci Alquran, mais kenn xamul nu mu toll. Gis nga aaya bi doon wax nu is najjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu'al azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum fi zalikum balaa'un min rabbikum azim. Kon dañoo yàgg ak balaa. Wa qata'naa, am na aaya bu ko jiitu, wa is faraqnaa bikumul bahra. Gis nga, wa anjaynaakum wa axraqnaa aala Firawna wa antum tanzuruun. Gis nga, léegi nag wa wa'adnaa Muusa 40 layla, ma dig Muusa mu ñëw ci man 40 guddi, 40 guddi, summa taxastumul ijla min ba'di. Ah, ñoom boobu ñu mujj jël nag ba di ko jaam, wa antum zalimuun, fekk boobu dañoo tooñ. Kon fi Yàlla jaar ak ñoom bëri na, bari na foo xamante ni boo ko doon topp aay Lii lépp boobu ñu ngi woon ci yoonu Yàlla di fàttali. Balaa xam ne balaa xa Alxuraan dafa yéeme, ndax boobu Yàlla mu ngi wax ak yahuutu Medina, mais di rappeler aussi tamit fi mu jaar ak seen i maam, muy jaar-jaar yoo xamante ni jaar-jaar la yoo xamante ni mais képp koo xam ne jàng Alxuraan di nga faw aay nga jëm ko jël contextualiser ko ci ban Yàlla ban contexte la waxee. Waaw, xam nga fi mu leen fii gis na wa is qulna udxulu haadihi al qarya, dugg leen dëkk bi. Ana fan la alif ak laam am baatu qarya te fekkul dëkk boobu pare ba am ñu ko dëkke? Kon du dëkk boo xam ne daan foy foy la. Al qarya fekk na mu nekk dëkk, kon ña fa nekk dëkk ñoom dañ leen gën a légitime bañ war leen faa génne. Fa kullu minha haysu shi'tum ragadan, waaye wadxulul baaba, kon dëkk bu am bunt, kon dëkk la woon sujjadan. Dégg nga, kon dëkk la woon. Lu xew fa badala lazina zalamu qawlan ghayra lazi qila lahum. Kon li leen Yàlla wax loo woon dañ ko daal di changé. Gis nga, kon fi Yàlla jaar ak ñoom yëpp dafa leer. Doo boo jàngee Baqara, loolu mooy ànd bi ñu ànd ak Moussa, foofu contexte boobu foofu nga koy jox. Kon dafa am contexte fu Yàlla waxee ñoom fi ñu nekkee yonent Yàlla Daawud, ak fi ñu nekkee ak Moussa, ak fi ñu nekkee ak ki nga xam ne moom mooy Isa, ak fi nga xam ne foofu la ñu nekkee ak fi nga xam ne moom mooy Daawud. Benn béréb rek la ñu baaxee, mooy ñenn ñi ci àndoon ak Zakariya te ñoo dina mujj massacré rey leen. Fi ñu àndee ak Moussa moom gis nga ko, complot jiñ ko lu nekk, fa baraahu llahu mimma qaalu, moom moo am dem ba koy tuumaal sax wala iyaazu billah njaaloo. Kon ñoom amul kenn koo xam ne tey mën nga taxaw tey di leen wax leneen, di leen wax ne leen yéen a nekk ci dëgg. Li nga mën rek mooy xamal leen ne ñoom njuumte yu bëri boo jàngee Alxuraan, bokkuma nag ku ngël-ngëli nag toppal ay aaya di wax bi. Gis nga boo ñëwee ci ahlul kitaab muy baatu téere mooy lan? Xam nga ñoom da ngay njëkk a jël ni wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaab ila amaani. Am na ci li ëpp ci ñoom jànguñu, ñoom ñoo ko bëggee woon noonu, dañ leen campagne rek ñu nekk di topp ci ñoom, nga xam ne ñoom wa in hum ilaa yazunnuuna. Beneen Alxuraan ne fa waylun lazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim, téere bi dañ ci dugal ci seen loxo, suma yaqulu haza min indillahi, ñu naan lii ci Yàlla jóge, yasro bihi samanan qalilan, ngi ñu jëndee ci njëg lu néew. Fa waylun lahum maa katabat aydihim, toskare ñeel leen ci li ñu bind, wala waylun lahum maa yaksibuuna, toskare ñeel na leen ci lañ cay amee. Kon lépp, kon contexte bi mu leen tuddee ahlul kitaab yépp ay caaxaan. Kon incha Allah, jërëjëf, jazakallahu xeyran. Bu ko defee kon foofu la ñuy yemale mbir yi. Jërëjëf, jërëjëf Xasan al Ihsan, jërëjëf. Kon 17 heures jot na, jërëjëf.